Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel fu waaye mën a ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, comme ni ñu koy defee bés bu jot, ñu ngi ba Malika seet si le grand champion général bu Malika, ñëw ngir waxtaan ak moom ci làmb ji nga xam ne xëy na jóge na ko digganteem ak Kaw Gourdin, digganteem ak waaw Bulldozer lañ seet si tey, ñëw ngir waxtaan ak moom digganteem ak Kaw Gourdin gannaaw bu mu ci jógee foofu ci arène nationale. Wa ñëw tamit ci ay adversaire am, ndax yaakaar naa bu mu fi jógee ba léegi dégguñu ko, gisuñu ko, moo tax tey dañuy ñëw ngir waxtaan ak moom ci loolu, waxtaan ak moom tamit ci làmb. Ñu nuyu ko bu baax, bàyyi ko mu nuyoog mbokki internet yi koy suivre.
Waaw Ahmed, ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu xam nga Zarek Vision bi yëpp.
Vision.
Xam nga di nga bëggee bu baax a baax, di nuyu tey fii nga ma fekk tey jii muy suma kër yaay. Xam nga di nuyu ñëpp, di sant Yàlla bu baax, di jóge seen bi. Di ñaan, di sant sama ñaari waajur, di ñaanal sama yaay Yàlla xaree ko si àjjana yi gën a kawe. Di ñaanal xam nga paa bi yàgg fi trop ba fekkee suñ njëriñ. Di nuyu waa Malika, di nuyu famille omarienne bi yëpp. Di nuyu tey Thierno Basir xalifa omarienne bi, Thierno Madani ñëpp. Di nuyu daal famille omarienne bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax baax baax, di leen ziar. Ak kilifa diina yëpp, kër yëpp, mu ngi dee ki ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu amateur lamb yi, amateur képp kuy bëggee Bulldozer rek. Supporter Bulldozer képp kuy bëggee Bulldozer, muy Sénégal muy diaspora bi. Ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Ok, loolu am na solo. Jóge nga ci Kaw Gourdin, su ma juumul 24 décembre la woon.
25.
25 décembre, journée Baba Diaw muy Thiam production. Nga jóge fa booba léegi, ndax làmb jooju apporté na dara ci sa carrière wala?
Waaw, bien sûr. Waaw, pour noonu combat moom, combat boo jigee daan rek dina am dara lu nga yokk. Xam nga sant nañ ci Yàlla, Yàlla def na mu nekkoon combat boo xam ne ñu ñoo tourné woon may ko loxo. Xam nga Yàlla def ñu daan ko, am ndam si kawam. Xam nga sant Yàlla rek, ñu ngi si waat si entraînement yi, nekkaat si li ñu nekkoon rek.
Mais ndax fi nga toll ci làmb di tourner di maye chance, est-ce que loolu jaadu la ci yow?
Waaw, Làmb jee jaxasoo rek.
Waaw.
Làmb moo jaxasoo rek, parce que tey boo xoolee làmb tey jii dafa mel ni dafa am ay kumba am ndey wala kumba amul ndey. Tey jii mbër yi dañoo am seen ay promoteur bopp. Xam nga te ñun ñu dëkkee Malika fii, diggante Malika Yëmbal, ñun suñu làmb dafa suufee, parce que amul benn promoteur bu dëkk diggante Malika Yëmbal wala Kër Massar. Xam nga tey boo demee si yeneen gox yi, ñëpp dañoo am seen ay promoteur bopp. Man des fois damay reetaan, promoteur daf may woo di ma wax adversaire boo xamante ni.
Ndeysaan.
Du ma ko sax mën a wax dara, dama koy gis ba du ma ko mën a wax dara. Xam nga mais damay couper sama téléphone aju. Xam nga ma ngay woon ne làmb moo jaxasoo léegi. Mais nag man maa ngi si li ma war a nekk de, man toujours maa ngi si entraînement yi, su ma mul combat maa ngi si lutte simple bi. Xaaruma kenn.
Ok, beneen mooy waral loolu des fois fi nga toll nii ñu lay proposer yenn adversaires yi, yéen a koy nangu wala lan la?
Parce que adversaire yi nga war a bëreel te koo si taxaw nit ñëpp xam nañ ne yaag diw da ngeen war a bëre. Wala yaag quatre mbër yoo xam ne da ngeen war a bëre. Mais ñooñu ku si promoteur woo, man mii sax ñàkk ma promoteur yi tëgg sama combat, parce que man promoteur yi may woo bëgg sama combat bëri na. Mais problème adversaire nga am.
Ok.
Parce que tey jii adversaire yi ñu bëri kuñ si proposé sama avance. Yaa ngi dégg nga déggoo ko. Yaa ngi dégg. Te amul te ñoo xamante ni man su ma ngeen bañul ñoom mënuñu maa bañ. Yaa ngi dégg. Mais da ngeen di wax maanaam ay tapet gañ làmb jee bëri ay tapet, sama morom yu bari si làmb ay tapet gañ. Yaa ngi dégg. Man maa ngi fi daw ma kenn, daw ma sama amul sama benn morom bu may daw combat suuf yëpp nañ ñëw. Maa ngi ni pare naa pour ñoom ñëpp.
Ok.
Yaa ngi dégg. Mais promoteur yi bëgg sama combat bëgg nañ, mais problème adversaire la. Billaahi wallaahi wa taala.
Problème adversaire. Ok.
Waaw.
Le 25 bi nga jógee, tey ñu ngi ci le 25 ni may wax ak yow. Muy un mois. Ndax ñu ngi lay wax ay adversaire ci diggante bi?
Waaw, ñu ngi may wax ay adversaires yu bari sax, vraiment ñu ngi may wax ay adversaires yu bari, mais ñu si dox ñëpp am.
Ok.
Ñett ñoo xamante ne ñu ngi doon dox, yaa ngi dégg, mais ba léegi sottiwul. Am na promoteur yu ma woo di ma wax ñetti adversaire yoo xamante ni wax dëgg Yàlla sottiwul.
Ko ñaar ak ñan la?
Non, du ma jarul may tudd seen tur, parce que xam nga rek gars yi ko si tudd turam.
Ah mais il faut gars yi xam pour nga expliquer gars yi.
Xam nga gars yi ko si tudd turam rek. Jamono ji mu yaakaar ne moom moo war a gaaw si gàmb. Yaa ngi dégg. Te ñoo xamante ni biir gars yi du ma sax seen morom si gàmb. Man heure bi tey jii dama woon am ay adversaire yu baax. Booy amul ku ma si gën palmarès. Booy fii aj ñi yëpp. Yaa ngi dégg. Man ak ñoom a tolloo palmarès wala ma gën leen fuuf palmarès.
14 combats ngaa def, am 12 victoires, 2 défaites. Xam nga, te sant Yàlla, sama morom yëpp dama gën a daan. Sama morom yëpp dama gën a daan. Xam nga, tey jii booy yi si bëri def ñu sax ay 4 combats, ay 8 combats nga ñuy def, ay 9. Yaa ngi dégg? Ñu bëgg ngeen jël tegal sax, man loolu du ma ko nangu. Yee, man loolu du ma ko nangu. Man su may bëreeg yow, yaa ngi dégg, dañuy nekk ay morom si làmb, nekk ay naataango. Làmb soog ñëpp bëgg ko. Yaa ngi dégg? Ñu bëree, mais mënoo defoo fi dara taxaw fee di ma gaaj wax affaire demee noonu. Xam nga, làmb ji daal dafa bëri ay tapet. Bu fekkee ba ngaa dégg-dégg, làmb ji moom sama morom ñu si bëri ay tapet rek.
Ok.
Xaw ma mën nga ñemewul.
Li ñetti adversaire yooyu dañ la arrangé wul wala ci wàllu koppar la taxawee?
Non, pare naa pour ñoom ñëpp. Man pare naa, du koppar, man du sama côté, du koppar, du dara. Man du sama côté, si ñoom nga.
Ci ñoom la, ok.
Waaw, ñoom ñooy daw.
Ah, mais lu ñuy daw ñoom?
Waaw, moo ma jaaxal.
Say morom la wala dañ laa raw ci làmb ñu lay may sens?
Non, samay morom, samay morom ñi ma la wax nii ñëpp. Yaa ngi dégg, amul kenn koo xamante ni, yaa ngi dégg, moo ma raw si làmb. Mën naa séegi ma benn adversaire, Marga.
Marley numéro 2, ok.
Waaw, war nañ ko di ko wax sama combat nee day defaru. Yaa ngi dégg, mu loolu tapet mënu koo weesu.
Ay Marley Marley ndaanaan la yow Billo.
Làmb ak fi mu toll, làmb tey ji ak fi mu toll, ñuy woowee di ko wax combat. Yaa ngi dégg, nga naan noo damay defar. Loolu yëfi tapet la rek, yëfi bëgg a daw la rek.
Ah, xëy na dafa pareegul réellement ak ci lu mu jógee.
Non, dafa daa bëgg a daw rek ba si mu làmb dafa am xaar. Si mu jugee, si mu mënti jógee, na dem entraîné waat, jël beneen combat ñëw bëre. Ay naataangoo lañ ci làmb. Xam nga, man daw ma kenn, gi may wax daw ma kenn. Ñoom ñooñu ñëpp nga xam ni ñeneen ñi du ma gën, mais mën naa wax ay adversaire potentiel yoo xamante ni su may adversaire lañ ci làmb.
Aca.
Tey ku si mel ni Mbaye Guy dafa war a ñëw ñu bëre.
Mbaye Guy gi, ok.
Yaa ngi dégg? Jackson 14 combats nga def, 12 victoires nga am 2 défaites. Man 14 combats nga def, 12 victoires, 2 défaites. Yo maa ko gën a metti fuuf yoon bi ma jaar.
Mais Jackson moo la bëril grand combat keroog.
Waaw, loolu dara.
Ok.
Loolu garaaga, loolu garaaga. Man keroog boo xoolee Abdou Gane Ndiaye dafa maa woo sax si bi muy régulariser combat, dafa maa woo fekk ñun ñoo woon bëgg spécial bi. Mu ne ma dama la koo ñaan parce que tey Valdo, xam nga rek seen doyen ma xam ne xam naa peut-être Valdo dafa kaas ne moom day bëri spécial wala yooyu. Man ko garaawul parce que journée bi garaaw, ñëpp ay grand combat, ñun ñëpp ay mbëri grand combat lañ. Xam nga, te ñun ñëpp si ay grand combat nga jógee. Man ñaata grand combat ngaa tëgle?
Waaw.
Sept grand combat ngaa tëgle. Man si booy man dong si tëgle sept grand combat am si benn défaite. Wóor na Yàlla, sept grand combat ngaa tëgle, sept, benn défaite ngaa si am.
Seen grand combat yi ñëwul ma ci parce que am na yu ma ci jàpp mais am na si, waaw, Pël bu Daaru, ok.
Waaw, Paul bu daaru. Kii nu mu tudd, gin bu Yoff.
Waaw, Iba Mar.
Kii nu mu tudd, Big Zamer 2 bu Caare.
Brise de Mer bu Thiaroye, Iba Mar.
Waaw, Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax, arène nationale, waaw.
Feu Rouge. Caatu Yoff.
Ok, wax nga dëgg, ok.
Yaa ngi dégg? Sama morom man doo nga si tegle sept grand combat am si benn défaite. Yaa ngi dégg? Kon tey jii ñun làmb daf ñu war a jox cër parce que lépp luñ gis suñu morom, amul benn suñu benn morom boo xamante ni def na si loo xamante ni ñun defuñu ko si. Au contraire, ñun ñoo si def loo xamante ni parce que man maa taxaw, man samay morom, man maa si bëri ñëpp ñi naan ñi ay danger lañ. Ba pare di gaaj ñi si gën a danger ñoon di daw. Yaa ngi dégg? Su mel ni ay Jackson, ñoon dañoo war a ñëw ñu bëri, ay naataangoo lañ, ay morom lañ. Ñun dañoo war a ñëw ñooñu, maanaam loolu amateur yee ko bëgg.
Jackson moom du ragal ah. Kooku moom du ragal moom. Kooku moom buy bëre sax nga xam ne du ragal.
Non, di tàppet nga naan nii.
Déedéet, ay Bulldozer yow xanaa koo gis ni tapet la.
Jackson su ma amoon sër di ko joxe si gàmm, moom ngaa koy jox.
Boo amoon
Sër.
sër.
Sër ñu war koo jox benn mbër ne kii tàppet ga dañ ko koy jox, moom ngaa koy jox, woodu ko ko.
Sër. Waaw. Ah.
Parce que moom suñu combat man ak moom yàgg nañ ko dox. Day nañ fi esaat man ak moom xeex fi, xam nga. Lu nekk suñu combat ñëpp di ko coow, mais muy teggi. Te nga la fi def loo xam ne def ma ko fi, maa ko gën a métti yoon fuuf. Moom ñan la fi daan?
Non, dana fay ndaanaan la ko.
Ay naaru sokaas nga fi daan.
Waaw, ay bul laal sang. Ay mais daana fi champion ay Ahmed Dem.
Waaw, ay sa sang sax champion, ay amee dem ñooñu nga fi daan.
Ah, mais noonu ay ndaanaan lañ.
Mais xool, mais yoon yi sax dafa bokkul. Yoon yi sax dafa bokkul. Man samay morom ngaa bëri, samay morom ñoo xamante ni kenn bàyyi si, ñëpp dañoo nekk seen digg nënd.
Micro bi, micro bi. Taal micro bi.
Tey jii làmb jox ñu cër. Pour même bu dul ñoom sax, man teguma sama bët si kenn. Mais dama ne samay morom nañ ñëw ñu bëri. Parce que loolu mooy neexal làmb ji. Ñun war ñoo toog di xaar. Yaa ngi dégg, war a toog di xaarante, war di dawante. Ñëpp ñun ñëpp dañoo war a bëri suñu biir. Xam nga, ñii dem dem. Mais dawante bi moo dul yoon. Voilà.
Ok, Jackson moom yéen ñaar moom damay ragal ni sax moom mooy teggi ndax jamono ji ñi mu bëreel moo tax xëy na ku bëreek Sokh, bëreek Ahmed Dem, bëreek ñàkk jariñu, Pour man di nga xooli feneen xëy na pour Bulldozer mu woo mi nga xam ne xëy na ku bëgg a daanu xëy na moom doo ko jël moom.
Non mais Waaw, léegi loolu nag nga wax noonu moo yàq làmb.
Waaw.
Loolu nga wax noonu.
Waaw, mais Xam nga rek moom du toll fi mu toll nii.
moo yàq làmb ji. Parce que tey jii Moom ñu mu daanu ñëpp ay mbër lañ. Ay champion lañ. Yaa ngi dégg?
Moom dañ ko may chance ba mu yegg fi mu yegg.
Waaw, man nag kenn may gu ma chance si làmb. Man kan moo may chance si làmb? Farouz mi mu bëreel. Ay morom ñi ko daan bagaa beeg ñi ko daan ñëpp, bagaa nga ko daan da nga wax lu set. Yaa ngi dégg? Menum caatu yoo moom si daan, ñi si des ñëpp dama gën a daan. Xam nga kon tey jii ay naataangoo lañ ci làmb, dañoo war a ñëw ñu bëri, ay morom, ay xale lañ, dem guñ fenn. Xam nga dañoo war a ñëw ñu bëri suñu biir, mais bàyyi dawante bi. Man dawuma kenn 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 nageer si ñëpp. Man awma kenn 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 ku may daw si làmb, awma kenn ku may bàyyi xel tamit si làmb ji. Yeah.
Thiat Daouda Fall, ñu doon dox seen combat yéen ñaar.
Waaw.
Waaw.
Mais xam nga tey jii moo ngi ma
Thiat Daouda Fall, Dame Sène, loolu foroon naa ci wéw bi ñi ni ñu doon dox seen combat.
Waaw, xam nga tey jii.
Thiat nag dafa mel ni ci yow la kii ah.
Non.
Ci yow la tagee.
Non, tagee, xam nga tey jii moo ngi may wax rek, yow mënoo fay bëre ku dul yow six combat nga fi bëri, xaw ma sept.
Thiat.
Yaa ngi dégg?
Thiat est-ce que bëriwul neuf combat?
Non, huit combat xaw ma huit combat nga bëre. Xam nga mënoo fay bëre ku dul huit combat. Nekk fii taxaw si média yi bëgg a rëy làmmiñ. Yaa ngi dégg? Gis nga làmb ji du affaire da nekk fii di rëy làmmiñ wala dara. Yaa ngi dégg? Nee naa leen instant bi aw ma kenn ku may daw. Yaa ngi dégg? Xam nga dañ doon wax may bañ wala nanga mën a mi ngi doon nekk si média yi di wax di bëri wax, buñ ma fayee lu ko jar ma jël.
Moom Thiat Daouda Fall.
Du ma ko daan ko. Wax ne ko du ma morom.
Thiat nag du ma ko yombal, c'est que yéen ñaar ñëpp da ngeen a jaar ci da ngeen a jaar ci kaw Waaw.
Kii da ko jàpp xam nga tey jii xam nga Kaaw Gourdin da ko jàpp, du ma ko daan ko.
Non mais dañoo bëri lu rëy ñoom ñaar.
Man ma jàpp Kaaw Du ma ko daan. Booy sax du ma wax si ñoom, parce que booy wax si ñoom, xam nga day mel ni.
Ah mais loolu mooy tax lamb yi di taxaw.
Non, bar làmb taxaw, loolu taxaw, loolu làmb. Wooy kon booy wax si ñoom rek, ñoom tey jii loolu moo yàq làmb. Tey boo waxee si mbër rek da ngay gis mu xugal gi ko naan non maa ko raw, moo tax buy wax si man wala affaire te alors que demeewul noonu. Yaa ngi dégg? Moo tax ñooñu sax du ma sawar naan damay wax si ñoom. Instant yii de Dame Sène moom promoteur yi ñu taxaw nii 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 instant bi.
Waaw, Dame moom.
Ñaari promoteur ñi ngi taxaw nii pour suñu combat biir gaa yi, man waxaale naa ba jiboo d'accord, si moom nga des.
Dame moom yéen ñaar ay naataango ngeen. Du ma jàpp ni moo la raw, du ma jàpp ni tam yaa ko raw.
Waaw, si moom nga des. Moo tax man nga si moom nga des.
Ok.
Yaa ngi dégg? Man waxaale naa ba jiboo ak ñaari promoteur sax, léegi si moom nga des. Xam nga tey jii buñ toogee foofu noonu si làmb tey jii, yow nga war a bëri ak sax yow koo xamante ni yow moo ko sax kaw si làmb. Dame Sène man sax man maa ko kaw si làmb.
Déedéet, loolu moom du wax nangu, yéen ñaar ay naataango ngeen ci làmb. Kenn rawul sa morom.
Dame Sène si kaw la jógee si defet moo kan moo jeex.
Modou Dia amee dafa bëri ndaanaan yu bari fii.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Modou Dia di ko Modou Dia mi ko daan, man ak moom duñu ay morom si làmb nii.
Yéen ñëpp ay morom ngeen foofu.
Waaw, yow moo ngi ma wax rek.
Waaw.
Maanaam dawante bi moo fi bari. Man nee naa dawuma kenn muy sama morom ak ñàkk a nekk sama morom. Amul kenn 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 ku ma siy daw. Nañ ñëw ñu bëre suñu biir. Moo gën te ñu bàyyi dawante bi.
Yaag Dame Sène war a wure ci biir bëre. Dàqu laa bëre moom.
Ma duma ko daan ko.
Man de damaa gis chroniqueur yu bari ñu ne Dame Sène a dàq bëre ci waxuma la parcelle la, waaye ci làmb ji bari na booy fi dàq bëre de.
Kon ñooñu xamuñu lu ñuy wax. Kon ñooñu xamuñu lu ñuy wax. Bëre.
Waaw.
Da ngay mën song. Mën bu ñu la songee ba pare am fit. Ba pare di bëree gauche droite, ñaari loxo ñaari tànk.
Moom de loolu
Dame Sène loolu da koo mën.
Ah, loolu lépp boole ko.
Dame Sène benn tapet la.
Waaw.
Gis ku boo ko dóogee mu jébal. Yaa ngi dégg? Day song song yu baaxul. Yaa ngi dégg? Boo ko songee mu tërëf. Yaa ngi dégg? Buy bëree bu jàppee dafa ëppal. Yaa ngi dégg? Kooku.
Yow de kon jàng nga Dame Sène bu baax.
Non, man déggoo ma, damaa pare pour ñoom ñëpp. Ku si jël sama avance dama koy duma daan nga. Te loolu nga xam moo tax ñuy daw, te man du awma kenn ku may neexal.
Wóolu nga sa bopp de.
Waaw, muy mag ak Ñoom ñëpp amul kenn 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 ku ma siy neexal.
Waaw.
Barki Alxuraan du ma si neexal kenn. Yee man su ma bëriwul arène buñ jël avance nii, maa ngi si bopp di compétir, maa ngi sant Yàlla. Amuma benn problème. Xam nga xëy na làmb ji nii amateur yi sax gars yi ñuy topp jëlal combat wala nangam ak nangam moo tax. Mais biir gaa yi man ma toog sax saison bi yëpp bëriwaatuma sax, am ma problème.
Daam de Modou ne ci ginnaaw gi moom.
Waaw, Modou.
Gaynde gu mag, le roi des arènes.
Waaye yow ban Modou keroog fii nga saa gaaj ma ne ko Modou Go. Yaa ngi dégg, daf ma ne loo xam si Modou Go quoi, xëy na peut-être dafa bëggoon ma tagg ko wala ma wax si moom bu baax wala nangam nangam.
Waaw.
Ma ne ko man gi ma sekk ak ñoom ngaa wax de. Suñ ma tëjoon si néeg man ak moom pare naa pour bëreeg moom.
Buñ ma tëjoon si moom, man ak moom, wax ma sax làmb, ñu tëj ñu man ak moom si néeg xeex, wallaahi azim ñeme naa ko. Te loolu sama gëm-gëmu bopp la, am naa si droit.
Moom Modou Lo. Ok, lu waral nga ñemee ko noonu, ñemee ko ñemee noonu Modou?
Waaw, dama ko ci waaw dama, mais man góor la muy góor.
Ok.
Yaa ngi dégg? Te tey jii ñoo bokk métier bi ñuy def làmb, parce que tey jii ñoom fi ñoom bi ñuy gëm seen bopp ne tey jii war nañoo fi, ñoom ñoo fi jëlee ñoom Bombardier, ñoom Yékini, ñoom Tyson, mais comme si ñun nii lañ togoon. Yaa ngi dégg? Tey man su ma amul gëm-gëmu ne ñooñu man maa ngi fi war a jëlee, mais kon ma jël sama ngemb sànni ko bàyyi. Wax dëgg Yàlla, nit ku nekk sa nit boo amul gëm-gëm si li ngay def, yow boo amul sa gëm-gëm ne métier bi ngay def da nga see war a jël pay, kon bu yeboo nga bàyyi. Yow sa micro yi ngay téye, boo amul gëm-gëmu ne maanaam micro yi ngay téye nii yow yaa si war a jël pay, yow ngeen si war a gën a kii, yow maanaam yow yaa war a nekk au sommet après. Bu loolu boo amul gëm-gëm boobu sa micro yi sànni ko. Voilà, man loolu laa gëm.
Ok, gëm nga ni fii ak ay semaine yu néew sa combat ak Dame Sène taxaw?
Xaw ma de, si ñoom nga des, man déggalu ma man moom si ñoom nga des, ñoom ñi jël ak ñi ñàkk ba ñu jël, man ama problème, man pare naa.
Yow pare nga fépp. Ok.
Ñi jël ñi ñàkk ba ñu jël, ama problème.
Ñoom ci lan la desee ci wàllu koppar, lan la ci lan la desee ñoom?
Non, xaw ma nag ci koppar, xaw ma si lan la, wax dëgg Yàlla, te yaakaar moom mu doon ci xaalis. Tapet doo nga ko jàpp, tapet kese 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 moo ko jàpp.
Mais daam du tapet bi loo daam du tapet.
Nga ne
Daam daanaan la, yéen ñaar xamante ngeen bu baax a baax. Waaw.
Gars yi da ngaa xamul.
Mais daam, est-ce que bokkuloon ay adversaire sax? Amul adversaire yoo leen bokk?
Adversaire kan?
Mosu leen bokk adversaire koo xam ne bëre nga moom mu bëre ak moom, waaw.
Dame Sène? Déedéet, ah xaw ma.
Ok.
Yaakaar ma ko de, mosu ñoo bokk adversaire de.
Ok.
Waaw, mosu ñoo bokk adversaire noonu.
Am na làmb la ju taxaw bu promoteur yi nekk jamono ji.
Waaw, bu baax. Si ñoom daa nga def, ma dégg waxaa nag ñaari promoteur yoom day jiboo. Yaa ngi dégg? Ñu pare, am na si promoteur yoo xamante ni sax dañ ma wool seen bopp téléphone, xam nga ñu wax si, mais après.
Mais yàggul, diir bi yàggul.
Non.
Bi mu la wooyee ba léegi.
Am na si boo xamante ni yàgg na tuuti, am na si boo xamante ni moom yàggul. Bi ma jógee si combat bi daal ba tey, ñu ngi ma si woo un mois nii ba léegi, man ñu ngi may woo di ma contacter di ma wax ay combat.
Ok.
Mais si adversaire yi la def la des. Man nee naa sax même bu dul ñooñu, par exemple pour Tyson 2, yaa ngi dégg? Par exemple pour ñeneen ak ñeneen, yaa ngi dégg? Te ñi ma la fi wax ñëpp ay combat la, man waxuma combat bu yomb. Te déggoo ba tey ma limal la fi paa wala mbër bu jeexal wala koo xamante ni boo naga ne kii maa ko mën. Déedéet, yëpp lu ma da ngay xam ne carrément yii ay combat soog, man combat yooyu laa bëgg, ay combat jànk, combat yu métti, ñëw ñu xeex xeex bu métti, yaa ngi dégg? Ku mën sa morom duma bëre, ku mën sa morom daan, voilà.
Waaw. Gëm nga ni nag xale yooyu yëpp yaa leen dàq bëri ah?
Bokkul sax.
Ok.
Non, du xam nga tey jii nit ku nekk sa bopp nga xam. Xam nga man wóor na ma ne sama morom si làmb, képp kuy sama morom si làmb maa la mën. Waaw, man gëm-gëm boobu nga am, képp kuy sama morom si làmb man Bulldozer maa la mën.
Ok.
Voilà, te loolu sama gëm-gëm am naa si droit, te looloo nekk si man.
Ok.
Waaw, aw ma kenn ku may tiit wala ku may ragal, déggoo ma bàyyi, amul kenn ku ma si bàyyi xel wala kenn ku may toog di ko sóoraale wala nangam ak nangam. Xam nga wala buñ mënuñu bëre sax nañ wàcc mbabat bi dem daje.
Waaw, yow yaa ngi wàcc mbapat ba léegi. Yow gëj nga ci mbapat bi de.
Maa ngi wàcc. Non, samedi bi passé nga wàcc na Adrien Senghor.
Samedi bi Adrien Senghor.
Waaw. Waaw.
Foo yegg?
Dama dajeeg Mamadou Ndiaye ma may ko.
Mamadi, ah ok.
Waaw, moom suma grand la, moom suma grand, waaw, moom suma grand, mais nag dañ koy tere.
Mais mi ngi am ba léegi. Mais Mamadi yi ñaar daan metti de.
Mais xam nga rek daf ma ñaan, xam nga daf ma ñaan. Yaa ngi xam nga bëri woon nañ fi man ak moom nag daaw.
Ah ok. Waaw, metti woon na trop boobu.
Bëri woon nañ fi man ak moom, mu gagné ma par quatre appuis. Yaa ngi dégg? Après si ngeen jote woon noonu, après si ko ut sama numéro, Talfa moo ko jox sama numéro sax, si nga ma woo. Xam nga rek baalu ma ak jégalu ma. Keroog nag bi ñu dajee fee mu ne ma xam nga rek booy man dama gis a bëreeg yow, parce que da ngaa yaru nangam ak nangam. Yaa ngi dégg? Ba xaw ko reetaan quoi, ne ko gannaaw doo bàyyi noonu, mu ne ma non jàpp si rek, mënu ma bëreeg yow, dama man kay boo naree bëreeg ma sama baar nga dem, man ko non sama gannaaw la, amul problème.
Ndeysaan. Ok, boobu demi-finale la wala quart de finale?
Quart de finale.
Quart de finale. Ok, mais ba léegi yaa ngi ci mbapat bi di kii taqale, ok.
Maa ngi si mbapat yi. Waaw, man mooy loolu de. Wala buñ mënul ñoom nañ wàcc mbapat.
Mais gëj ngaa jël mais gëj ngaa dem final ah wala? Gëj ngaa yegg final de daaw.
Non, daaw non daaw fin de saison bi rek def naa ñaari final.
Ok.
Daaw fin de saison bi def naa ñaari final, jël benn bi, benn ma perte ko daaw, waaw.
Ok, am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay wax say supporter?
Waaw, diggan wax man moom maa ngi nii rek.
Waaw.
Gars yi moom xam nañ, xam naa, xam nañ ci li ma ne. Xam nañ ne carrément bu dee entraînement liggéey maa ngi koy def, mooy sama métier. Lépp li làmb di laaj maa ngi koy def, caaxaanu ma, foo ma, kenn gisuma may ci mbir, kenn gisuma may taxawal stade sax du ma fa ñëw di tëkkonte. Yaa ngi dégg? Kenn du ma gis lu ñàkk fayda, parce que li may def dama seen fulla. Yaa ngi dégg? Comédie wu ma, Defuma dara pour nit ñi reetaan. Yaa ngi dégg? Làmb fuga bu mat sëkk laa si am. Te noonu laay doxee incha Allah rabbi ba bi ma yegg fu ma jëm. Xam nga, di sant Yàlla daal, di jóge si Yonent bi, di sant ñëpp. Xam nga, di sant tey képp koo xamante ni daf may taxawu. Wala da ngay sonn si man. Muy waa Sénégal fii, waa diaspora bi, samay supporter, amateur yi, amateuru làmb yi. Làmb am na amateur yoo xamante ne nii man maa leen di indi làmb.
Ndeysaan.
Xam nga, tey bëgg na ay amateur yoo xamante ni man maa leen indi làmb. Xam nga, man maa tax chaque instant bi, chaque làmb sax, làmb yu ndaw sax, mercredi sax dañuy dem. Tey nit bu si nekkee da nga siy ñaan Yàlla avancement. Xam nga, te ñun ay xale lañ, gëm nañ suñu bopp, fonk nañ suñu bopp, te xam nañ fi ñuy teg suñu tànk. Xam naa bu baax a baax a baax a baax fi ma jëm. Yaa ngi dégg, yoon bi ma nekk nii, fi ma bëgg a yegg, li ma koy may, xam naa ko bu baax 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 te maa ngi si. Amul dara loo xamante ni lu ñàkk fayda la ma siy dox, war a loo xamante ni nii nit daf ma siy gis di ma xeeb. Non, non, non. Xam nga, du ma tàllal loxo kenn. Yaa ngi dégg? Du ma def dara loo xamante ni daal nit daf ma siy xeeb. Xam nga, maa ngi sant Yàlla nag bu baax a baax a baax, aw ma benn problème. Vraiment. Di nuyu ñëpp. Tey waa Parcelle unité 12. Ñoom am di nga xamante ni aw ma seen fay, ñoom petit gars yëpp. Xam nga, suñu benn grand boo xamante ni Thier, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax vraiment. Moom suma nit la, suma lépp la. Vraiment di ko nuyu bu baax a baax a baax. Staff Bulldozer ñëpp daal maa ngi di nuyu, suma pap Dun, xam nga, Dun Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Paul Douanier suma grand. Gars yëpp, ñëpp ñi nga xamante ne daal dañ may taxaw matin, midi, soir, ñi ngi si man di ma taxaw. Maa ngi di nuyu bu baax a baax a baax. Di leen wax ne instant bi moom wax dëgg Yàlla, maa ngi pare, maa ngi nekk sama yoon. Xam nga, te lépp lu ñu Yàlla may rek, bu soobee Yàlla dinañ jël. Di nuyu bu baax a baax a baax Mamadou Ngom, Diop Ngom. Diop Ngom di nga xamante ne moo nekkal fii Anta Babacar Ngom bu arc. Di ko nuyu bu baax a baax a baax, di ko ziare, xam nga. Di nuyu àdduna, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñooy téléspectateurs yi, ñoom ñi ngi seetaan Zarak Vision bi yëpp. Jërëjëf, wasalaam.
Jaajëf.